Bisimilah, barke borom Tuubaa. Sañu ma jottali kàddu yu bari ndax li ñu fi dajale dafa ëpp doole lépp, waaye ndigal moom fu mu agsee war nañ koo leeral ba ñu xam ne Sëñ Tuubaa moo nu dimbali tey defal ñu lii muy pàgguteef. Jéego yi nga xam ne sëñ Mbàkke def ngeen ko rafet na, am na taar boo xamante ne ku xam dara ci mbégum Sëriñ Tuubaa di nga xam ne lii mbégum Sëriñ Tuubaa la. Kon dañ leen ci sant, waaye cant gi ñun sax lott dañ ci. Sëñ Tuubaa cantam la ñuy ñaan mu def ko muy ak cantu boppam. Nii ngeen def jóg dikk fi te wax ñu ko, nu nangu ko, waaye li ma dàqalati mooy ñi leen gàttandu seeni xol lañ ubbi gàttandu leen. Kon loolu kon dafay wane ne bëggu Sëñ Muntaxa mooy gën di am, di gën di jëm kanam, ba saa su ne ñuy xam ne lu sëñ bi bëgg day am. Fa ngeen ne kon ñun ngeen fa nekkal, waaye fii ñu ne it yéen lañ fi nekkal. Loolu boo gisee ma di ko wax mooy doxin wi day loo xam ne ñun dañ cee ne di ci yëngu, waaye suñu yoon newu ci, lépp sëriñ bi la. Lu jot rek yomb. Bisu xaside bi ñoo ko ànd keroog, ñi déglu woote bi yëpp dégg nañu sëñ Xamsatu waxloo ma ci, waaye dégg nañu it sëñ Mbàkke mi jot ci ay kàddu ci turu kuréel yi, muy loo xam ne lépp lu taaru la. Kon ci kanam lu dàq rek kay ñëw. Nun nii ngeen jógee kon dinañ jógit fekk si leen ay yoon ci fii ci Touba ak ci Ndakaaru. La ca des nag maa ngi ñaan ñëpp ñu mottalee ko rafet njort te xam ne doxin wi sëriñ bee ko yor. Kenn ku ci ne da ngay def boo gisul sa moroom it.